Mbokk yi seetaan bi ñu bàyyi xel ci R221 TV, asalaamaaleykum. Ñi ngi am mbégte di dellu si ak yéen seen beneen numéro Jotaay Jamono. Tey nag ñi ngi dalal un jeune leader ki nga xam ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, rawatina Waalo bi nga xam ne fa ko sooxee ko, du ki nga xam ne tamit di yëngu ci développement wu Richard Toll, doxal askanam, di ko teewal fu ne, di ko waxee fu ne. Bu ñu waxee lool rek, xel day dem ci Serigne Mbaye Sy Sakho. Ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga présenté ak mbokk yi ñu seetaan.
Maawo, ñu ngi lay fay, di leen gërëm si invitation bi, yéen waa R221, di nuyu askanu Richard Toll yëpp, donte présentement ñu ngi Dakar. Li tax ñu nekk fi mooy wàllu njàng ak lu ni mel. Donc waaye fu ñu nekk rek Richard Toll la ñuy teewal. Di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, way jur yi, xale yi, Richard Toll yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen bëggee, di leen gërëm bu baax si invitation bi.
Bu ñu bëggee xam Serigne Babacar Sy Sakho wala Mbaye Sy Sakho mooy kan, wax ñu tuuti tuuti résumé rek ci sa jaar-jaar, sa parcours.
Waaw, man de souvent dama koy simplifier sax, dama naan rek benn ndaw la boo xam ne Richard Toll la defee léppam, ñëw Dakar di jàng si, donc di taxawal Richard Toll si côté yëpp. Foofu souvent dama koy simplifier, dama naan daal sama lépp daal Richard Toll la, maanaam daal samay activité, sama combat, sama lépp boo xoolee Richard Toll la, parce que li ñu am lépp Richard Toll boo ko def si ñun. Loolu daal souvent dañ koy simplifier, gàttal ko foofu.
Bu ñu waxee loolu aussi, day xel day dem ci 5000 sentinelles. Am na ñu bare dégg nañ sa tur wala gëj nañ ko dégg ci fondation 5000 sentinelles. Naka ko créé ak ni nga jógee ba nekk coordonnateur?
Voilà, ci cadre boobu rek, parce que xam naa yéen xam ngeen ne itam ci yooyu moom pratiquement mooy sama activité. Am na si ñoo xam peut-être samay rakk ngeen, mais ñi ne xaw a féete mag tuuti gis nañ samay taxawaay ci étudiants yi yu ni mel, ci amicale yeeg, bi ñu nekkee ci lycée beeg, fu ñu nekkee ci collège bi, fu ñu nekk daal dañuy bëgg ànd ak ñi nga xam ne ñoo bëgg di servir pour seen i camarades. Loolu dafa mos a nekk si ñun. Moo tax itam bi ñu demee ba yëg ne Richard Toll itam war na am taxawaay boobu, dañoo engagé wu, ñu taxaw ne ah, maintenant nag faw ñu jël intérêt Richard Toll teg ko ci kanam. Intérêt bi mooy lan? Mooy lépp loo xam ne njariñu Richard Toll la, développement Richard Toll la, ñu jiital loolu avant benn intérêt di ñëw. Moo tax ñu taxaw a samp li nga xam ne mooy la plateforme les 5000 sentinelles actives pour le développement de Richard Toll.
5000 sentinelles actives boobu, lan moo ko tax a jóg, lan mooy objectif?
Voilà, comme ni ñu ko waxee woon, taxaw xeex, taxaw xeex ngir jëmmal intérêt Richard Toll, taxaw xeex ngir jëmmal développement Richard Toll, taxaw xeex itam ngir jëmmal lépp loo xam ne dafay tax Richard Toll ñoŋ, Richard Toll mën a nekk dëkk boo xam ne dafay nekk une ville digne de ce nom. Parce que tey ku wax Richard Toll ci Sénégal, même bu fa demul sax, dafay jàpp ne à part Dakar wala à part Ndar wala à part Thiès, day jàpp ne Richard Toll moo si topp, parce que fi ñu koy dégg la moo tax. Waaye tey boo duggoon sa tànk foofu, da nga naan ah, du fii quoi. Loolu nag moo tax ñu ne il faut ñu jëmmal loolu, xeex ko.
Boobaak léegi ngeen def ay activités, def ngeen benn cérémonie fële ci salle Mamadou Diallo. À part loolu, gëj nañ leen dégg, lu leen tee?
Waaw, xam nga li tax ñu lancé ko mooy dafa ne si contexte boo xam ne dañoo faloon benn maire boo xam ne dafa nekk à Richard Toll. Richard Toll ne tey si 40 ans d'existence communale, ñu fal benn maire boo xam ne fi ñu ko condition yi ñu ko falee, yi ñu ko yàkkamti woon, ndax bëgg mu développer Richard Toll rapidement, ndax moyens yëpp am na fa. Ñu gis ne moom tam xëy na sax dafa sax yées ña fa jot a jaar. Ñu ne ah, kon nag jot na ñu taxaw fexe xeex ak moom, fexe itam jàmmaarloo ak moom ba moom mu jéem ñu abal, ñu xool keneen koo xam ne bu ñëwee dina nekk ci norme yi pour mën a jël Richard Toll yóbbu ko ci kanam.
Am na ñuy wax da ngeen am dent contre Mame Diop en personne, parce que gis nañu sax ba seen logo bi da ngeen jël photom def ci croix bu rouge. Est-ce que loolu c'est pas trop?
Non, du trop, parce que xam nga ni tey boo ko jiitalee, moom mu taxaw ne dama bëgg a jiite Richard Toll. Richard Toll suñu waajur la, mooy njaboot ñun ñëpp, ñun ñëpp Richard Toll mooy suñu waajur. Moom bu ñëwee ne da koy jiite, ñu jox ko ko, dak war a ñoŋal, da ko war a taaral, dafa war a def lépp loo xam ne dafay tax Richard Toll nekk dëkk bu ñëpp dëgmal ci département bi, ci région bi. Mais ñu gis le contraire, ñu gis ne amul jotu Richard Toll, ñu gis ne amul cofeelu Richard Toll, ñu gis ne amul yëg-yëgu Richard Toll, ñu gis ne amul yërmande Richard Toll. Waaye ñu taxaw rek ne ah, kii kat moom gënatul si ñun, nañ fexe def lépp ba sanctionné ko, ba sanctionné ko ci côté yëpp nag, mu fexe moom dégagé, ñu xool nag keneen ku mën a ñëw. Ah, bu nekkee ci norme yi xëyrul, bu fu nekk itam ñu songaat xeex bi rek.
La même chose, mais quand ngeen jël image am def ci croix, Mais loolu peut-être bu leen porté woon plainte, poursuivre leen en justice, da ngeen di tëdd de.
Voilà, mais image bi, boo ko seetloo, boo seetloo image bi, ça communique, parce que moom tey c'est une institution. Tey moom c'est le drapeau, c'est lui qui symbolise Richard Toll. Am nañ droit takk suñu drapeau fu ne, def ci lu ñu neex, parce que drapeau moo symbolise Richard Toll tey, mooy suñu logo. Moom c'est le maire, moo taxaw tem ne bu ngeen ma falee ma ñoŋal Richard Toll. Ñu fal ko, ñu gis le contraire. Tey ñun ñëpp Richard Toll waa yëpp xam nañ ne on l'appelle même le maire fantôme, tellement nekk wala ou bien un maire locataire, tellement il n'est pas présent. Loolu ñëpp, xale yi sax xam nañ loolu. Donc kooku tey en tant que logo, en tant que drapeau, bu ñu ko jëlee fesal ko, def si li ñu naqari ñun, jàpp ne lii moo naqari si moom, loolu amul benn ngaañ.
Gisoon benn ngaañ. Léegi yow boo doon def bilan wu Mame Diop ci 7 ans yi mu fi nekk ci mairie bu Richard Toll, lan nga koy notal rek?
Waaw, yow bilan bi, ñun ay ndaw lañu. Tey su ma la waxee tey ay yu élémentaire rek, yu élémentaire, espace vert, est-ce que am na Richard Toll? Espace vert, est-ce que am na Richard Toll? Tey li ñu gis fii nii, est-ce que am na fa Richard Toll? Ah, tey Richard Toll, boo ne sax benn salle culturelle boo xam ne war na mën a tax les acteurs culturels di dund seen art, amu fa. Même ñu dund arts martiaux sax amul salle pour ñoom, amul dara Richard Toll. Li fa am daal lenn la, mooy ay projet yoo xam ne ngën di projet la yoo xam ne kenn xamul ñaata la def ci xaalis. Jëlal pont Sermat bi nga xam ne ay 900 millions la ci def, ba tey jaarago jaaraguma ci, ba tey jaarago jaar. Jëlal salle des fêtes nga xam ne def na 170 millions, ku ci dugg si ñun bientôt 7 ans. Donc kooku mën ñu ko jox benn bilan bu dul bilan bu lajj, bilan boo xam ne kenn xamul, bilan bu jaxasikoo, bilan bu lëndëm dañ ko mën a jox. À part loolu amul leneen luñ koy
Moom si boppam nee na salle des fêtes bi parce que finition la rek, xam naa ne d'ici élection yi, balaa élection yi daañu ko inauguré. Pont Sermat bi, lu ñu joxe mooy fonds bu nga xam ni mairie bi génne woon na ko, fonds propre. Mu nee na mooy nga xam ni Richard Toll mooy seul maire mairie bi nga xam ne moo génne fonds propre investir ko ci benn pont. Ah, nee na léegi aussi mu pare ndax contexte Covid bi moo xawoon am retard. Gëm naa ne loolu aussi mën nga comprendre.
Duñ ko comprendre parce que xam lu tax nit njiit da ngay wekk say nawle, da ngay wekk say njaboot, jox leen xam ne ñii kat duñu ay bàyyi ma comme, parce que moom bu demee ba naan ñun ay pitax lañ, xam nga kooku respecté wuñu. Barki démb la génn kii traité ñu de ay négrier, ay négrier de service.
Ah bon?
Oui. Barki démb la génn traité ay doomu Richard Toll comme ay négrier de service.
Comment ça?
Xam nga loolu rek mooy ñàkk wekk bi ak ñàkk respecté bi. Ñun dañ la ñun joxuñu la loo xam ne dañ la kaa forcé. Yow yaa ñëw ne damaa bëgg a jiite, ñu jox la si ay jox la ak ay milliards nga téye. Si respect ak ci wekk dëkk waa dëkk bi, war ngay rendre compte à chaque fois, ñu xam kat yow qu'est-ce que tu es en train de faire. Mais imaginez tey yow, imaginez pont Sermat kañ la woon, imaginez pont Sermat kañ la woon, imaginez kii bi, kii garage bi kañ la woon, imaginez itam li ñuy wax salle de fête bi, 170 millions kañ la woon. Te yëpp c'est des budgets votés. Fan ana xaalis bi, fan la dugg, lu tax mu yéex, lan la? Ba tey nag barki démb ñu xam ne ñu ngi jëm si ay élection, lu xew loo gis lépp nga accéléré. Lu taxoon affaire yi tagga témbe, lu taxoon affaire yi taxaw, mais ñàkk respect la ak ñàkk communication bu baax ji la kese la.
Léegi yéen seen taxawaay ci loolu, parce que problème yi ngi fi tudd yëpp, léegi 5000 sentinelles ak sëñ Babacar Sy Sakho, lan ngeen taxawa seen taxawaay? Est-ce que da ngeen ko fi jëlee pour jëlee rek, wala am ngeen beneen candidat bi nga xam ne samp ngeen ko pour mu mën ko remplacer?
Xam nga Mao, bëñ buy métti ba nga dem ba yëg ne bëñ ba baaxatul, da nga koy junj dem jàll ci leneen. Yàlla mooy defar, mais léeg-léeg bu dara yàqoo da ngeen taxaw tem pour jëlee ko fa. Lu jëm ci cadre defar nag ak lu jëm ci cadre ki baax, Yàlla moo xam. Ñun dañu am rek objectif bu changer, dañu war changer parce que it affaire dafa taxaw, dafa tagga témbe. Mais li jëm ci cadre nag pour ki war a ñëw, kooku Richard Toll waaye ñooy décider. Ñun daal en tant que ay ndaw, lu ñu mën wax leen ne kii kat baaxu fi, bu fi defoon 100 ans duñ dem fenn. Maintenant nag doomaanu Richard Toll yi sampu, kenn ku ne am nga plein droit sampu laaj. Ñooñu nag kenn ku ci ne yow sa trayu bàmmeel rek lañ ak sa honnêteté lañ lay toppee. Koo xam ne fal nañ la nga ñëw toogaat def moom li mu def, ah su boobaa dañuy jàpp ne rek ne ah waraat nga askan wi, waaw.
Mais léegi jafe-jafe yi am yi yëpp ci Richard Toll ñu énuméré ko, lan nga xalaat ni mooy solution bi? Ndax wax problème rek, mais aussi foog ñu apporter ay solution.
Solution bi rek mooy l'envie de changer, mooy ñu soppi, parce que itam li gars yi di wax rek boo waruñu xaddi, parce que ñun Moomuñu ëllëg, destin yi moomuñu ko. Yàlla mooy Yàlla, Yàlla, Yàlla mooy xool lu ko neex mu def. Ñu duñ am solo rek mooy bu ñu taxawee, taxaw seetlu ba taxaw saytu xool fi ñu jëm. Tey maa ngi koy wax sànq, espace vert ni mu amee solo ak dëkk ba ñuy dund ñun, muy Richard Toll di nga xam ne CES fa la nekk, di ñu jox saxaar, di ñu jox xet gu naqadi, di ñu jox poussière cox bi. Dëkk boobu tey boo sonnoon tey amul benn espace vert lu mel nii doo ko fa fekk. Wala ñun duñ ay nit, wala ñun jàppe wuñu ay nit. Non, léegi de benn instant da ngay jàpp ne yow ñii dañ la tegee ay bàyyi ma sax. Booy xool sa terme bàyyi mi bi ñuy utiliser ñoom seen i kàddu pour yow, ñoo la loolu lañ la tegee yow. Ay espace jeunes yoo xam ne ndaw ñi fa la ñuy dem di féexlu, di sport, lépp amul lenn lu am Richard Toll. Tey yow da ngay am gàcce sa benn camarade jugee fi ñëw ànd ak yow Richard Toll, nga dem nag ba war a génn ak moom doxantu wan ko dëkk bi, foo koy yóbbu maaw? Fan nga koy yóbbu sa aqulaay taala? Fan nga koy yóbbu sa aqulaay taala?
Xanaa Delta wala cité cadre.
Fan nga koy yóbbu?
Xanaa Delta wala cité cadre si kaw.
Loolu la lan moo am foofu? Dara. Dëkk boo xam ne boo duggee rek nga xeeb ña fa dëkk, xet gi, poussière bi, saleté bi, boo duggee rek xeeb ña fa dëkk, jaxasikoo bi kenn xamul. Loolu nag leen la mooy ñàkk njiit bu baax, ñàkk njiit boo xam ne bëgg na dëkk bi, ñàkk njiit boo xam ne wekk na dëkk bi, ñàkk njiit boo xam ne yëg na dëkk bi, ñàkk njiit boo xam ne am na ay naw la ci dëkk bi. Loolu kese la, du leneen. Kon nag loolu buñ ko soppiwulee, wallahi fi la ñuy toog ay 100 ans nekk ci jafe-jafe yi rek.
Yaa ngi wax léegi problème yi de, mais fàtte nga kaawu lycée de Richard Toll.
Waaw.
Parce que ay élèves yi bara ña nga fa, salle de classe bi doyul, ñu ngi jooy ba léegi. Richard Toll notre priorité sax mi ngi def ay collecte pour yokk salle de classe, mais gëm naa ni loolu du indi solution bi nga xam ne bu durable la.
Ah, du jeex.
Lycée bi aussi.
Maaw buñ toogoon fi di wax problème yi, di wax jafe-jafe yi, duñ fi jógee. Parce que tey yow xam nga ne Richard Toll la fa ne si ay jafe-jafe. Xoolal lycée bi Richard Toll tey fala CSS nekk tey, moo am ay lycée de dernière génération. Dugal ci hôpital yi, ci district sanitaire yi, foo wax rek doo bëgg a àggale parce que jafe-jafe ya fa nekk. Maa ngi lay wax rek parce que man souvent damay jot ay information ci yenn yi. Amul ku gën a sonn ku am jafe-jafe rein à Richard Toll, parce que jafe-jafe yi mu daj la moo tax. Imagine koo xam ne 200 000 francs les dépenses par semaine, war a jugee Richard Toll ñëw Ndar, bu Ndar paanee mu ñëw Louga, bu Louga paanee mu ñëw Dakar, ci koo xam ne yow xam nga salaire ba fa nekk lan la. Loolu nag c'est compréhensible parce que amul benn bantam bu fay yeewoo ci Richard Toll. Maam Diop amul sax néew Richard Toll, néew sax amu ko fa, néew amu fa.
Mais kon li wax Maam Diop dëkku Richard Toll, Maam Diop yi, kon Maam Diop loolu dëgg la.
Amu fa néew laa la wax. Armée amul benn armée bu muy dem di jaale ci. Amul benn armeel boo xam ne mën na fa dem jaale ji ko fa tëdd wala ñaan ko fa tëdd, amu fa dara. Soxnaam sax récemment la dellu si ndax élection yi muy waajal, parce que mënutul génn Richard Toll, donc il faut soxna si ñëw. C'est-à-dire que kooku boo ko joxoon dëkk bi 100 ans laa la wax, 100 ans, 100 ans, wallahi du def lu dul ndax askan wi, def lu dul wuuj askan wi, def lu dul tromper askan wi, du leneen.
Voilà, léegi gis nga kon jafe-jafe yooyu yëpp Richard Toll ñu ngi koy dund, askan bi di ko dund. Ngeen ne solution bi mooy faut que Mame Diop jóge fi. Mais ñi nga xam ni tey jii yow waxuma 5000 sentinelles, mais Serigne Babacar Sy Sakho ak candidat yi nekk face à Mame Diop, kan nga si présenté ni moom mën na porter projet boobu?
Waaw, xam nga sànq li ma la wax sànq rek, tënkuñu benn membre parce que àggaguñ foofu, tënkuñu, on a libéré nos membres. Kenn ku ci ne mën nga xool ku nga xam ne yow jàpp nga ne kii soo ko jàppalee mu defar Richard Toll, nga ànd ak moom. Mais nag nga respecté principe yi nga xam ne moom lañ la jox au niveau du mouvement. Mais tënkuñu kenn parce que wax naa ko sànq, élection locale la. Lu jëm ci cadre nag, kan lañ war a tànn, ñun liñ prévoir mooy rek xëy na peut-être encadrer nos efforts. Mooy lan? Mooy jël benn téere boo xam ne dañ koy tuddee charte communale, def ci def bëgg-bëgg Richard Toll. Waay actuellement gars yi ñi ngi nekk di liggéey ci loolu, benn livre boo xam ne, benn téere boo xam ne dañ koy tuddee la charte communale du développement à Richard Toll. Fexe nag jébbal ko candidat yi, def ci nag ay garde-fou, xool ndax waa ji dana signé ne moom kat bu faloo dootul def li nga xam ne moom mooy suul bukki suli bukki au niveau si suñu xaalis, dootul jox marché yi ku ko neex. Dinañ xam yan clause lay teg pour liggéey ak Richard Toll ak CCS. Dinañ xam kat environnement lan la ci bëgg, dinañ xam santé lan la ci proposé. Su ko defee, bu fekkee signé na ko, ñu ne kii kat vraiment ku jar a bàyyi xel la, ku jar a bàyyi xel na. Bu fekkee ne am na koo xam ne nag signé wul charte bi, ñu ne charte bi de lii moo ci nekk Richard Toll, waaye moom kat neen da si am réserve, Moo am na si plein droit nag. Mais nag bu boobaa, képp koo xam ne signé nga charte bi, dinañ def communication bi ci war yëpp, ne ah, maawa candidat diw signé na charte bi, te kat charte bi lii ak lii ak lii moo ci nekk. Loolu rek ci cadre boobu la ñuy doxee. Mais par rapport ak rumeur yi génn, te yooyu yëpp boo xoolee Mame Diop moo koy créé. Rumeur yëpp, c'est des rumeurs de Mame Diop.
Ah, loolu ngeen yaakaar.
Que nous travaillons pour candidat tel, pour candidat tel. Tout ça, c'est des rumeurs pour affaiblir la plateforme. Mais dafa xamul ñu mu ko séqal, parce que jàpp naa ne bu fekkoonte ne ñun ak moom kese la, mën nañ ko boot di politique.
Waaw, mais Mame Diop mi ngay wax, mais man personnellement gisuguma fenn Mame Diop def benn sortie ba tudd 5000 sentinelles. Mame Diop du sax wax waxu, dafa mel ni da leen ignorer, ndax 5000 sentinelles bañ ko lancé, bruit bu mu fi am yëpp. Sortie yi Mame Diop def yëpp, gisuma fu mu leen tuddee. Waxul seen wax, amul publication, amul dara. Yéen xalaatu leen ni da leen xaw a bàyyi tuuti noonu?
Est-ce que mos nga dégg fu président Macky Sall tuddee turu Sonko? Est-ce que mos ngaa dégg fu président Macky Sall tuddee turu Sonko ba bu koy jaale sax ñu jaas turam? C'est-à-dire que man maam dama koo xam, maam daf ma xam, dañoo liggéey ñu ñaar. Bu ma la waxoon tey Arsenal bi mu teg, Arsenal bi sama ginnaaw, su fekkoon tey beneen jeune la, day génn dina waaw saa yi nangam. Mais man li mu def lépp, musuma génn fenn ne maam def na ma lii.
Benn si même bu dee ñaar rek ba ñett, maam daañu wax Mame Diop la la def.
Du ma ci du du bëgg ma ci xóotal quoi, parce que xamul tax. Xamul tax man suis un jeune leader. Xam naa ne moom dina ko jaaxal, ndax bu doon beneen jeune tey dina génn def ay communiqué, lii ak lii ak lii ak lii lu ne. Mais man dama xam ne suis un jeune leader, man maa engagé wu, lépp lu ñëw dama ko war a muñ ànd ak moom, parce que maa engagé wu. Du ma ci mos a communiquer benn benn mot ba keroog suñu combat di réussir. Suñu combat réussir mooy lan? Mooy fexe génnee Mame Diop Richard Toll ba pare aussi mu rendre ñu compte. Mame Diop dañu war a rendre compte. Man nee naa wàññi naa 16 milliards yi, defal naa 14 milliards. Nee naa ko léegi ñun dénkuñu la 16 milliards, léegi dañu laa dénk 14 milliards. Léegi pour mu yomb ci yow, ngir Yàlla rek nga defal ñu li nga xam ne mooy bilan bi. Bilan bi mooy lan? Mooy yow nee nga 900 millions nga def ci post bi. Ay ca léegi wax ñu 900 millions bi nu mu demee, 170 millions nu mu demee, ba ci tribune bi nga dégg nii 250 millions la, 250 millions tribune stade bi bu ndaw boobu ngay seen poqus boobu, nee na def si def 250 millions. Léegi aussi nee na barki dem nee na pour organiser les élections, il va falloir que mu génnee suñu xaalis, suñu budget 10 millions.
Da nga
Mais fan la am ci àdduna? Ban texte lañ ko gis? Wër nañ fu ne. Xanaa ñun peut-être suñu njàng dafa xóotul moo tax.
Da nga jàpp ni loolu scandale la.
Non, scandale yu mag a mag Richard Toll. C'est-à-dire que benn conseiller bu ko jege lool moo ne ma: saawaay, bu ngeen fexee ba mu jógee fi, bis bu dawee du fi ñëwaat. Wallahi lazim. Maam Diop bu perte élection yi, même pharmacien bi sax mën na ko fa bàyyi.
Léegi yow ak 5000 sentinelles bi nga xam ne yaay coordonnateur bi, ngeen di nekk ci ay activité di promouvoir développement wu Richard Toll, askan bi seen dund gën a ñoŋ, ak projet yi nekk sa bopp yëpp, pourquoi yow en tant que jeune ñëwoo nga posé nekk candidat, nga nekk maire, defar gox bi comme ni nga koy? Parce que am na jeunes yi nga xam ne ñu ngi fi, comme le cas de Vieux Thiané, ñoom ñëpp ñu ngi postuler. Yow, pourquoi yow ba léegi dafa goo sa choix nii?
Waaw, di encourager jeunes yooyu rek, parce que jeune quand même da ngay jël initiative. Loolu lañ koy encourager bu baax. Ñoom Vieux Thiané gars di leen encourager li ñuy def, Yàlla may leen ci ndam. Mais man dama xam sama bopp. Man ma jàpp ne liggéeyu guma à Richard Toll lu may def maire ci sama moyen bopp ak ci sama force bopp ak ci sama dayo bopp. Liggéeyu guma Richard Toll lu may def maire. Xëy na nag nit mën na ma def maire, comme le cas de Mame Diop. Mame Diop, il est maire avec l'aide du président Macky Sall. Mame Diop ne peut pas être maire à lui seul, c'est impossible. S'il est maire, c'est parce que Macky Sall moo toog fii palais, woote Richard Toll ne: falal leen ma Amadou Mame Diop, point barre.
Mais dañu voté, population bi ku ne sànni kartam. Dafa mel ni ba ñu compté, ba mu affaire yi jeexee, moom moo gagné ko kay, population bi ñoo ko fal.
Non, xam nga biñ jëm nii ak bi woon bokkul. Bi woon après conseil ñooy fal. Xëy na bii sax loolu mooy chance bi, mais bi woon conseil ñoo doon fal. Mais nag conseil yi nag, xam nga rek ni mu fa demee, dama Yàlla jéggal. Xam nga moom ki naan la main qui donne dirige, loxo bi lay jox moo lay xooloo fi nga bëgg a xool par force. Loolu moom amul sikk sàkk. Détournement de suffrage mën nañ ko sax dundaat incha Allah élection yi di ñëw, bu ñu deful attention.
Da nga njort ni mën naa am hold up Richard Toll?
Effectivement, gars yu bëri bàyyiwuñ ci xel, mais mën na amaat. Ak bi ma taxawee seetlu, gis blocage yi, gis waa ji ni muy doxalee, ah, man jàngataat naa ne mën nañ amaat même détournement bi ñu amoon 2014.
Ci naka? Nan la mënee nekk ak niveau bi nga xam ne ñoo ngi ko toll 2021 ngay wax détournement?
Loolu politique moo xaw a salté, politique moo xaw a complexe.
Politique moo xaw a kéemtaan. Soo gisee tey actuellement ñi rallié wu ci moom, dafa jaaxal ñu bëree baree baree bëri, donte ne le poids mystique de Mame Diop mi ngi ci. Il est très mystique. Oh oui, il est très mystique. Récemment am na ñu bëri bàyyiwuñ ci xel, yéen a ngi gis ay genre féticheur di dox biir Richard Toll, fu ne di dugg fu ne. Am na sax ay gars yu leen localisé temps yële au niveau ci benn hôtel, du ma tudd turam, te ay saako di suy au niveau de Richard Toll fu ne. Il est très fort en mystique parce que dafa xam sous raison bi. Di wax nag politiciens yi nañ koy sori bu ñuy wax ak moom, bu ñu koy jege. Il est très mystique. Di wax aussi ndaw yi nga xam ne ñoo ay idée. Léegi-léegi am na ci koo xam ne la ko yóbbu si Mame Diop xawuma ko de, mais moom xamul ne mystiquement, xamul sax ne moom li ko fa yóbbu, xamu ko, xamul li ko fa yóbbu.
Da nga bëgg wax kon Mame Diop guddi ñu toll nii dafa indi foofu ay féticheurs ci Richard Toll.
Non, mais kooku politicien yëpp la Sénégal. Fàttalikul 2004, 2015, bopp nit bi ñu faroon au niveau, yéen a ngi koy fàttaliku, bopp nit bi ñu faroon foofu si côté kii bi, ci côté fleuve bi, yéen ngi koy fàttaliku. C'était à la veille des élections. Donc moo tax ma ne le fétiche ak politique ñoo ànd, mooy politique bu bon bi ñu moo fétiche ñoo ànd. Moo tax man dama naan ndaw ñi, surtout ndaw ñi nga xam ne ñoo am yenn idées yi, nañ koy sori tuuti, parce que ñoom seen intérêt da leen jaral lu ne, da leen jaral lu ne.
Mais fétiche yooyu, est-ce que du ay rumeur rek? Est-ce que am nañ si ay preuve, ay firnde yi war? Parce que toog rek ni fétiche am na, Mame Diop indi na fétiche Richard Toll, dafa xaw yomb trop. Dañ si boo ñu waxee dara, dañuy indi ay preuve.
Non, xam nga ñun nous avons des sentinelles. Wax naa la ko, nee naa la dañoo bari Richard Toll. Amul luy dugg Richard Toll te duñ ko yëg, amul lu fay xew te duñ ko yëg, amul lu waaj di nas di nocc te duñ ko yëg. Kon bu ñu ko waxee rek, xamal ne fi ñu ko wax am na fi ñu ko teg bu baax. Li ñu wax daal mooy ñun dañuy alerter jeunesse bi, di alerter leader yi, ñu def attention bu baax a baax a baax, que amul ku ko gën a mystique au niveau de Richard Toll, amul, amul.
Kon gars yëpp nañ dem wuti kon ay anti missile.
Ah, moom kay ku ko si amul moom, bu amul sens moom, bu amul sens moom, yaakaar naa ni doo ko fekkee. Waaw, doo ko fekkee. Am na suñu jot a gis loolu. Am na si ñoo xam ne doole ji ñu àndaloon, doole ji ñu àndaloon, te xamuñu sax lu leen bloqué ba tey.
Waa ji daal da leen tëj.
Non, il est très fort sur ça. Voilà, il est nul en politique, mais il est très fort en mystique et en matière de gestion boo.
Léegi looy tàggoo rek?
Waaw, en tout cas daal ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen remercier ci initiative bu rafet bi ngeen am nii. Di wax rek ne Richard Toll ndaw ñi ñoo war a taxaw tem. Amul benn dëkk bu développé ci àdduna te ndaw ñi taxawuñu. Amul fenn ci àdduna, amul fenn ci àdduna, amul benn dëkk bu développé ci àdduna te ndaw ñi engagé wuñu. Loolu moom bu fekkente ne ñun dañ foog ne dañuy ne suñuy kër, ne entre les quatre murs, jàpp ne affaire bi dina changer, dañuy nax suñu bopp. Ñun suñu bopp ñoo war a engagé wu, fexe ba lépp loo xam ne dafay dugg ci cadre intérêt, parce que ñuy wax politique, achat de conscience, les carottes et cetera, ñëw fexe benn jeune boo xam ne il est dynamique, mi ngi nekkoon ci yoon wi, ñu jënd la rapidement, noppi loola. Loolu tant que ñun jeunes yi bàyyiwuñ ci xel, xeex ko mu jóge fi, bu ñu sonn nii la ñuy dëkkee saa su ne ku ñëw rek noot ñu jaar suñ kaw jàll, nax ñu. Bu ko defee ñi naan ay picc ngeen ak ay pitax ngeen ak ay xar ngeen ak ay bëy ngeen ak ñàkk a wekk ñu, ñàkk a respecté ñu, ñàkk a jox ñu fulla ak fayda bi ñu am. Loolu kese la, waaw.
Merci beaucoup Serigne Babacar Sy Sakho. Ñu ngi remercier nag équipe technique bi ne ci gannaaw yëpp, Baza Boss moo ne ci caméra bi ak l'enfant Peul. Ni leen di doon daje rek ba beneen yoon incha allah, seen beneen numéro jotaay jamono.